Si Gambia bi nag, nuñ war a mun a def si suñ wàllu aada ak suñ cosaan pour gis ne xeex nañ jàngoro bi, bokk na si suñ xew yi, suñ céet yi, suñ ngénte yi, suñ dëj yi, ñuy wàññi nit ñi ñu faa dem. Ba pare tamit, su nekkee mënuñoo ñàkkaa dem si béréb yooyu noonu, suñoo dem nañ jël matuwaay yi, mooy ñuy sol suñ face mask, ndig loolu lañ digle te Ministry of Health loolu la digle. Kuy dem si mbooloo, na nga make sure ne nga sol sa face mask. Loolu dina la mun a aar si wàlla nit feebar bi wala nit walla la ko si feebar bi. Ndig face mask bi ñaari liggéey lam amee lu moo def: dina la aar yow keneen walla la, waaye su nekkee yow it yaa ngi ko am, dina la aar keneen tamit pour yow nga walla ko. Te su boobaa suñ jógee si béréb yi nii, suñ programme yi, nañ raxas suñ loxo yi saa yuñ duggee suñ kër yi wala balaa ñoo dugga suñ néeg yi, pour gis ne lépp luy jàngoro wala tilim bàyyi nañ bàyyi ko si biti, ñu emale ko si bunti néeg bi wala bunti kër gi balaa ñoo dugga jaxasoo ak njaboot bi.